Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fii ba léegi arène nationale, quatrième combat de la soirée ci diggante Sa Thiès Kër Malal, moom mooy jàkkaarloo Caatu Sansala. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na mbokk yi, quatrième combat de la soirée, Caatu Sansala, Caatu Sansala ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès Kër Malal.
Sa Thiès moo nekk noonu.
Sa Thiès moo nekk nii.
Moo nekk lu xonk li.
Moo ne moo gekk lu xonk li. Caatu Sansala, Caatu Sansala moo nekk nii, Sa Thiès moo nekk nii. Ndeysaan, combat bu nar a gaaw la. Attention, songu na ko, jël na ko, jël na ko, mu bañ, takk na ko. Ay waay, arbitre bi, waaw kay. Caatu Sansala ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Caatu Sansala.
Mobile. Kii mooy mobile.
Mobile.
Mobile 2, kii la tuddee boppam.
Ndeysaan, mobile mu mag
Mobile 2 kii la tuddee boppam, kii mooy mobile numéro 1. Eh, songale na ko.
Attention, songale. Attention, Caatu Sansala.
Sansala ak mobile ñoo bokk ndey ak baay.
La ilaha illallah.
Sansala ak mobile 2 ñoo bokk ndey ak
Oh, moom mobile mi.
Mobile 2.
Mobile 2.
Sansala ñoo bokk ndey ak baay.
Oh.
Mobile 1 moo toog 16.
Moo toog 16.
Lu garaaw ngi noonu.
Ndeysaan, Seydina ngi noonu.
Waaw waaw.
Moom ndeysaan expert la ci lambu.
Noonu la fa demee.
Ku jara bàyyi xel la ci lambu moom Seydina.
Noonu la fa demee ndeysaan.
Ndeysaan, dafa topp lambu. Caatu Sansala. Arbitre bi sifflé na la lu xew.
Waaw waaw.
Waaye ndeysaan, Seydina ngi noonu.
Booy bu ñemee entraînement ngi nii, Caatu Sansala.
Caatu Sansala.
Dof la, dafa ñemee entraînement.
Wane na ko.
Dafa ñemee entraînement.
État bi mu indi ci lambu ji doy na war. Moom Caatu Sansala. Sa Thiès Kër Malal moom moo jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Caatu Sansala. Caatu Sansala di rakk ci mobile. Ndeysaan, Caatu Sansala ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès Kër Malal. Quatrième combat de la soirée. Ndeysaan, ndeysaan, di leen fàttali na rek ndeysaan dinañu am combat bu mag bi dox ci diggante Jam Thierry ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Dem, waaye nuy am Caatu Ngéwël ak ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Attention, attention kawo, attention kawo, Sa Thiès.
Tey dafa décidé.
Oh, Sa Thiès.
Bi tey dafa décidé.
Caatu Sansala.
Tey dafa décidé.
Moom moo gën a nekk ci combat bi.
Tey dafa décidé.
Moom moo gën a nekk ci combat bi.
Sa Thiès bu Kër Malal naru ko yombal dara.
Yombalu ko dara.
Naru ko yombal leen.
Mayu ko dara. Waaye moom dafa mel ni bëre bee ko gënal.
Noonu la fa demee.
Songo bee ko gënal.
Noonu la fa demee.
Ndax macha Allah.
Ndax jël am, buñ bëree jël am de.
Bu bëree jël am.
Waaw waaw.
Bu nu bëree ñoom ñaar jël day am. Caatu Sansala ak ki nga xamante ni ndeysaan mooy Sa Thiès Kër Malal. Quatrième combat de la soirée. Journée Diender Production. Waaye di leen fàttali ne rek ndeysaan dinañu am combat bu mag dox ci diggante Ahmed Dem ak Jam Thierry. Waaye dinañu am Baba Jaxal ak ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwël. Waaye dinañu am Mbaytin ak Bolo ndeysaan. Ñu combat yu nar a neex. Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñoo mujj a bokk journée fële nga xam ne mooy.
Caatu Sansala ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès mbokk yi. Di leen fàttali ni yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ma fekkoo ceeg rek ndeysaan sama caméraman bu mag bi Souleymane. Di leen wax rek ndeysaan ñu abonné ci chaîne bi. Ma ngeen di jot vidéo yu neex yu am solo. Ñu ñaanal ñëpp jàmm. Am nañu quatrième combat ci biir géew bi ba léegi. Ndeysaan, bu nu paree ndeysaan danañu am Fils de Samba Diallo ak ki nga xamante ne mooy Boston 2. Attention caxabal, attention caxabal na ko, wéeru ko mu bañ, bu ko forcé. Ay, la ilaha illallah, wóorul ndax dafa ñorul.
Ñoragul.
Ñorul.
Ñoragul.
Caxabal bi ñorul.
Ñoragul.
Wallaay ndeysaan.
Kenn du ko yóotu.
Li mu yootu ci caxabal bi moo ñor.
Nga tante ko.
Dafa jotul.
Bu ñorul, boo ko tantee rek mën nañu yokkal nga ñàkk.
Wallaay ndeysaan. Ay Souley.
Te lamb ji ñoom ñaar kenn waru koo ñàkk.
Ndeysaan.
Parce que Thiatou Sène, c'est la saison passée deux défaites la filé.
Instant bi dafa war a ñëw pour signer le retour, pour rectifier le tir. Kon warul jël initiative yoo xam ne wóorul. Action bu ñorul, waru koo tenté.
Dëgg la.
Parce que bu daan waatee tey, ah, dana métti ci moom de.
Loolu day metti ci moom. Kooku mooy Seydina. Waaw, ci lamb nañ ko bàyyi xel.
Mi-temps way way.
Seydina.
Premier combat. Bëre nañ ba mi-temps.
Deuxième combat.
Bëre nañ ba mi-temps.
Troisième combat.
Combat. Bëre nañ ba mi-temps.
Quatrième combat.
Combat.
Bëri nañ ko mi-temps. Lamb ji wane na boppam. Lamb ji wane na boppam. Bëri nañu 5 minutes, ñëwaat nañu. Ndeysaan, ndeysaan, Caatu Sanzala ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès Kër Malal. Arbitre bi sifflé waat nañu, di leen fàttali ne rek ki nga xamante ni ndeysaan mooy Sa Thiès, moom moo yor ngemb lu xonk li. Attention Sa Thiès, Sa Thiès, Caatu Sanzala, attention KO, attention door mu daanu. Caatu Sanzala, attention, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ngemb. Caatu Sanzala songale na.
Oh, bëri nañu de.
Xale bi songale na ko, caxabal na ko, songale na ko, caxabal kàtt na ko bon. Sa Thiès, Sa Thiès daan na xale bi nga xamante ni mooy Caatu Sanzala, jël bu rëy bu amul benn werante, jël bu amul benn werante. Da ko songale, xale bi roog ko caxabal, mu remplacé caxabal bi, fat ko daan ko jël bu amul benn werante. Mu ngi jooy, xale baa ngi jooy.